Génn te aussi te durée bi nga xam ne moom la carte bi war am dafa nekk durée bu gàtt. Ñuy sàkku à ce que ñu daal di yokk boobu la durée, mais aussi ñu daal di baral li nga xam ne moom moo di dépôt yi pour que ñu mën a teel am li nga xam ne moo di seen carte artisan. Ban jàngat nga ciy def? Voilà, Mame Khalifa, daa mel ni El Hadj Mansour yembagul nga daal di.
Bon, Aminata, bon, loolu dama ciy vrai parce que xam nga tey même booy def mutation oto du gaaw, booy déposer identité du gaaw, booy déposer passeport du gaaw, booy déposer bu sa permis de conduire jeexee du gaaw, booy def visite technique du gaaw, parce que foofu la Sénégal toll ci ay mois. Demande bi toujours mooy ëpp li nga xam ni mooy offre bi ñuy joxe, c'est très normal. Bu fekkee nag dañu foog ni ñoom am na lu koy gën a tardeel ci niveau seen ay direction wala seen ay kilifa, am nañu droit pour dénoncer, am nañu droit pour demander ñu changer ko. Quant à nag lenteur bi am ci administration bi aussi, loolu lu ñuy continuer di ko dénoncer la. Mais il faut rappeler que dafa am ay xeeti documents yoo xam ne tey pour nga am ko mënut a gaaw comme ni ñu ko bëggee, parce que bi mu gaawee woon comme ni ñu ko bëggee woon, ci la ay falsification commencé woon am, ci la ay njuuj njaaj commencé woon am. Donc jàpp naa ni li ñuy demander seeni ay droit la, mais aussi réewu état la ñu nekk, am na yoo xam ni mënul gaaw comme ni ñu ko bëggee, mënul yomb aussi comme ni ñu ko bëggee. Aminata, ci gàttal.
Ci diwaanu Louga, ci diggante li nga xam ne moom moo di professeur ak nga xam ne moom moo di élève bi nga xam ne.